Nekk l'honorable député bi génn àdduna di Fanta Sall. Loolu tamit nekk ay mbir yoo xam ne en tout cas yu doy waar la. Texte bi def comme si que ni daal bu ñu ko déglu day mel ni Fanta Sall victime la woon ci li nga xamante moo amoon. En plus moo woon sax ay njabootam dañoo waroon na porte plainte li nga xamante xewoon na feloo rapidement. Sa jàngat ci wàllu woowu.
Jërëjëf Adji. Bougar, depuis un certain moment day génn di def ay sorties yoo xamante ne day wax xalaatam ci réew mi. Jógul ci kaw asamaan rek ne damay ñëw wax sama xalaat. Dafa juddu fa mu war a juddoo, màgg fa mu war a màggee, jàng fa mu war a jànge, fekk ay moromam di def politique, ku ne à sa façon. Moom nag moom mu opté nii nii laay defee politique. Gëmoon projet bi su te gëmul idéologie Pastef, dem sukkandiku maanaam ci Diomaye président. Bi mu fa defee nag, daa am lu mu jàngat. Daa jàpp ne ña doon ànd ak Abdou Diouf dañoo wax ba falu, ña doon ànd ak Abdoulaye Wade dañoo wax ba falu, Macky Sall ak Ousmane Sonko ñi nekk seen ginnaaw dañoo wax ba falu wala ba am poste. Lecture boobu mu def, citoyennement parlant, dañ ko koy nangul. Mooy ko ne kenn du ne ci réew ñu ne la doo wax sa xalaat.
Tout à fait.
Képp ku far Pastef d'accord na de 3 mois ci ginnaaw bu ñu la waxoon Bougar fan la dëkk, tem nga ne maanaam Kokki la dëkk, wala nga ne maanaam Birmanie la jóge wala Éthiopie, kenn xamu ko woon. Mais Yàlla def ci fasaaxa bi mu àndax, wala sax même bu dul fasaaxa, mu am information yoo xamante ne gis nga sénégalais bu xamee ne da ngay ànd ak kilifa wala mën nga yaa ngi déggante kilifa sax, booy wax da lay déglu. Nekkatul yow, mais day xam ne ndekete am nga relation ci tel point, yaa ngi wax ak ñoom diw. Même Bougar boo ko xeebee ci ay kàddoom, naw ko ci li nga xamante ne am na accès ci Diomaye président. Man li tax mu attirer attention nit ñi laa bëgg a njëkk a wax. Bougar ci première li mu teg pour attirer nit ñi, dafa wax ne maa ngi dama doon déggante ak Diomaye, mais bi mu faloo déggatuma ko. Muy benn. Première bu mu waxee, première sortie bi mu génnee, dafa ñëw mu wax ne RFM ba ci suba sa mu ne maax El Malick dañ doon déggante, mais déggante démb rek oo na ma téléphone d'ailleurs. Loolu la wax. Muy ñaar. Ñetteel bi mu ne Aïda Mbodj daf ma génnee ci groupe bi. Sénégalais ak am curiosité. Bougar boo ko xoolee ci jëmm mën nga ko xeeb, nekkul une personne grandiose comme on le croyait. Boo ko déggee muy wax par rapport boo ko gisee. Loolu noonu la njëkk a teg comme pièce pour sénégalais bàyyi ko xel. Sénégalais boo nee jege naa Sonko rek, maa ngi wax El Malick rek, génne nañ ma ci groupe, ñu ne kan la, ñu ne ah Aïda Mbodj, ñu ne ah kii de mu ngi wax ak borom daraja. Dootuñu xool jëmmam, mais kaddu ba muy wax moom dootul tax de, mais ñamu amal rapport mooy tax. Li may Cheikh Yérim Seck audience moo ko may audience. Cheikh Yérim dafa ñëw ne président bu nekk ci àdduna bi toog naa yow lekk añ, reer ak ndékki. Amul ku ma bokkulal vol. Mu commencé di capter nit ñi parce que communication dañ koy préparer. Doo ñëw rek wax sa message, mais lien yi nga am da nga koy jiital ba pare ñoom dañ koy manipuler. Bougar loolu la def, mais amul képp koo xamante ne d'accord ni Bougar première sortie moom même gëm naa ne Sonko bi mu doon critiquer ci boppam sax da cee bëgg parce que dafa àndoon ak une légitimité pensive boo xamante ne dañ ko koy nangul. Muy benn. Muy dem di dem, Yàlla dogal amuñ benn staff de communication bu koy wax ne tegal fii sa tànk, uyul telle émission ak bii.
Tout à fait.
Il faisait un ramassage sur ses discours, ramassage la doon def. Maanaam même groupe WhatsApp bu ñu ko owoon sax day ñëw vocal. Maanaam amut woon limite ci communication. Trop de communication will be killing this. Maanaam booy communiquer chaque jour, chaque jour, force da ngay am benn faille communicationnelle. Yaa ngi may dégg? Loolu moo ko jàpp mu dem ba ci biir gis ne discours bële mu ngi commencé bëgg a caduc comme ay Sonko lu, parce que li mu doon teg tamit c'était légitime de sa part. Li mu doon njëkk a wax, Bougar da doon ñëw ne la Ousmane Sonko mu ngi defi plan de redressement, mais jël di jël image u président Diomaye dugal ko ci affiche yi te tàgguwul Diomaye, présidence joxuñu ko aval. Loolu réew bu munti ne ku koy wax da ngay xam ne kii am na ku koy dee, wala bu ñu ko deewut mu ngi sonnal xelam ci xalaat, mu ngi xalaat. Muy benn. Da doon génn moom Bougar moom mu wax ne comment se fait-il Ousmane Sonko, Diomaye tukki, moom muy posté ci page Facebook di ko critiquer. Moom daal bu njëkk lim ñu njëkkoon gëm la mooy que ne lépp lu jëm ci wàllu maanaam institution, constitution, les pouvoirs d'État, les devises, kenn du ko laal. D'ailleurs sax Union des panafricanistes du Sénégal noonu la tuddee maanaam partem bi. Daraja bi Diomaye am ba doon président, loi yu mu tënku ak gëdd bi mu ci am ba mun ko def, gëdd boobu la Bougar am parce que Diomaye daa bokkoon ci parti, moom mu am parti, maanaam kenn ëpp ko gëdd ci réew mi. Yaa ngi ma dégg? Ñëw wax ci case fan la toj, fan la commencé di tojee.
Mooy que ne trop de sorties yi mu doon def ci média yi. Te ñun journaliste bëgguñu kenn, joxuñu kenn bopp. Xam nga lu ñu xam, kuy duufal ñun suñu information ak kiy taaral suñuy plateforme, ñun loolu la ñuy wër. Xooluñu ndax la ngay wax baax ndax baaxul. Bañ nañ ko ba léegi site yi sax xoolatuñu borom xam-xam. Xam nga la ñuy xool ki nga xam ne yow yaay tax seen site jóg. La majeure partie ñun noonu la ñuy doxee.
Yenn ci site yi, faut pas.
Waaw, la majeure partie.
Voilà.
Le mot, waaw, le mot dit le ton, j'ai dit la majeure partie. Comprendre nga? Léegi dans ce cas, Bougar ci boppam, man li ma jàpp mooy comme amut staff. Je veux pas dévoiler des secrets, mais Bougar dafa tàggoo képp ku muy waxtaanal. Bugguma di maanaam dafa tàggatoo quoi. Buñ ko jàppul tamit daf ci dal, buñ ko jàppul. Mais man buñ ko jàppee dinaa ñëw ne lii ak lii moo taxoon ma xam ne Bougar dinañ ko jàpp.
Tout à fait.
Yaa ngi may dégg? Parce que moom ci boppam, xam nga ki nga xamante ne peut-être yaa ngi jël say contact di joxe nit ñi, boo ma gisatul teel ci diw, kooku xam nga ne mooy loolu. Yaa ngi may dégg? Léegi ci li mu wax nag laa bëgg ñu taxaw ci. De un, ñaar la def. Débat fi mu yem mooy di débat ba di débat ci ab néew koo xam ne dundatul. Wa iza mata ahadukum minhum fa qaalu fihi xayran. Maan nit bu demee ba faatu, wax leen ci ñëpp moom Waaw, nit bu faatoo, wax leen ci moom lu rafet.
lu rafet.
Loolu la ñu diine jàngal yonent bi. Képp koo xamante ne faatu nga, waxal ci moom lu rafet. Léegi Fanta ci dundam daa am ñum doon jëflanteel. Amul luñ ko jiiñul moom Fanta. Bëgguma wax ci moom dugg ci cadre boobu, mais ñoo ko doon séq. Mais nit ki, Yàlla lu ñu jàngal mooy lépp looy wax ci moom boo gisatoo ko, mandul ci moom.
Tout à fait.
Léegi Bougar dafa lire jeu politique bi, xam ne discours bi mu njëkkoon di kii caduc na, dégloo tuñ ko, kenn joxatu ko crédit. Moom Bougar ci boppam mu ñëw, li mu bëggoon def mooy xool ki nga xamante ne ab néew la, mënut a wax, muy jël ji ak kàddu pour boole ko parti au pouvoir bi. Yaa ngi dégg? Mooy benn. Deuxième bi, mu gën a ñëw dans un sujet plus profond, plus tabou. Abdoulaye Wade kenn gënu ko doon gentleman ci réew mi, mais ba ko Babacar Justin Ndiaye doon référence ci journalisme, ba mu baarale ay waxam ba pare ne ko looy xaar ci indépendance su France, Abdoulaye Wade dafa ñaq ne ko wër na àdduna, dëkk bu ne amul fu ma demul, mais question bi ni mel, journaliste bu mel ni yow rek laa mën a gis ngay naan Casamance ndax du am indépendance. Ne ko da nga am sens que je sois un démocrate, mais bu dul loolu ci kaso bi ngay dee. Wala bu duloon loolu, xam nga li la ciy fekk.
D'accord.
Est-ce que yaa ngi comprendre? Xam nga léegi aji daf la ne Bougar amul soutien. Soutien bi Bougar am, kenn amagu ko ci réew mi. Loolu maa la ko wax.
Ban la, ban soutien la?
Sonko bi mu jotee Adji Sarr, exemple, waxuma la ci côté réalisation lu ñu mën a teg bët de, mais fexe na amoon na présence réseau, maanaam lu mu dee dee def na ci bopp ndaw ñi loo xamante ne ah bu génnoon te kenn topp ko, di nga ne ah, kii de amut mbooloo, ndax am na lu mu def. Te ku am loo def, am na ku la war a ma topp. Mais Bougar, na ma kenn wax ne ah, poti lampe bële ca koñ ba moo paanoon, maanaam mu réglé ko ci moyam. Yaa ngi may dégg? Wala pax yi di am ci tali bi, maanaam Bougar moo indi mouvement am ñu kii, maanaam deful dara ci côté réalisation loo xamante dañu naan ah, kii de union panafricaniste bi mu bokk ñoo def lii. Benn brique boobu, ban brique la tabax?
Mais ñoom ñoo porte plainte.
Ñan?
Union kii, union des panafricains sénégalais. Ñoom ñoo porte plainte.
Non, xam nga union boobu mouvement am la quoi, maanaam mouvement.
La, waaw, mais ñoom ñoo porte plainte.
Tant pis, tant pis, mën na am, mais dama la bëgg wax ne ñoom ci seen non, Bougar amut benn ennemi bu képp ku ko porte plainte soppam nga woon démb. Ñi ko porte plainte yëpp.
Non, en fait Man li nga ne Bougar am na soutien, moom laa léegi ñan ñoo ko soutenir, loolu laa bëgg a xam justement.
Soutien bi laa lay wax. Xam nga soutien dafa bëri façon. Soutien du weesu ñun ñu am yeneen soutien, du weesu ñun ñu am yeneen maanaam sujet ñu war a traité ibee Bougane émission bi. Parce que moom lan la ci soxla? Communication la ci soxla. Bougar na tëdd kaso 10 ans, bu ko leeroon bu tëddee kaso 10 ans ñu dinañ ko waxtaanee ci réew mi ba tey muy nekk à la une ñu koy waxtaanee. Moom tëdd kaso boobu pour moom c'est légitime.
Loolu mooy
D'ailleurs dernier statut tey. Xam nga lan laa wax ne kii day teg dil Sénégalais yi, logoom la bëgg a jaay. Bougar dernier statut logo kii yom la statut tey.
Loolu mooy soutien bi.
Non, dama jàpp ne c'est-à-dire aji damay déglu quoi, dama la wax ne Yow li ngay tuddee soutien mooy exemple Ousmane Sonko génn na, dem nañ ba Elton, ñu gis maanaam gars yi teew, poussière bi bëri.
Non, c'est pas ça, maanaam non.
C'est un soutien physique boo xam ne c'est apparent, mën nañ ko gis.
Waxee ma côté boobu, waxee ma côté boobu pour
Xam nga tey.
Non.
Xam nga tey.
Xaar, xaaral ma pare.
Ma ne la c'est un soutien apparent. Maa ngi lay déglu.
Xaaral ma clarifier sama position. Maanaam soo déggee ma ne peut-être soutien, gisuma kenn ku soutenir. Bañ naa ko seen naa ne du société civile, du homme politique, du opposition, du kenn ku soutenir. Mooy que ni tey boo gisee ñu jàpp kenn tey, Doudou Coulibaly, bu ñu ko jàppee, gis man ba ci man mi gën a ndaw sax, j'ai écrit sur ma page Facebook pour soutenir Doudou Coulibaly, entre autres. Def nañ ko tey bi ñu jàpp Badara Gadiaga, même bu dul mbooloo bi ñëw, am nañu ko soutenir à travers leur page, taxaw ci plateau yi défendre. Mais tey gisoo kenn koo xamante ni toog na fenn ni man maa ngi soutenir Boucar Diouf, nañ ko bàyyi wala nangam ak nangam. C'est ça moo tax mooy soutien. Mais yow boo nee am na ay soutien, moo tax ma ne Bougane ñan ñoo ko soutenir, lan moo nekk seen soutien?
Voilà, il faut ma jàngatal la d'abord nga comprendre. Su ma lay wax soutien, je parle sur quel axe?
Ban axe la?
Dama la ne Bougar, yaa ngi comprendre, ñorul bay tab bi moom ci boppam ba mu ñëwee maanaam ci milieu médiatique bi yàggut. Mais tey soutien bi ñuy wax moom, il dit un soutien populaire boo xamante ne nit ñi ñëw génne du ko soutenir. Ma ne moom soutien bu mu koy tuddee moom paf sax mun na am du loolu la soxla. Bougane tey bu ko leeroon ne maanaam 1000 Sénégalais dañuy ñëw soutenir ko te benn média du ko traité, kenn bañ a ñëw te 10 média wax ci, moo ko ci gënal. D'ailleurs moo tax ma ne jaaykatu logo la. Fexe na tey ba man da 10 jours ci ginnaaw ñàkkut xam moo Union des panafricanistes, fexe na ba imposer ko. Yan impact lay am ci élection yi di ñëw, local, législative et consort.
Amul benn soutien.
Loolu la ci bëgg.
Amul benn soutien.
Moom na communication dox, soxlawul nit ñi ñëw di teew di ko soutenir.
Waaw, d'accord, su ma nee boo nee communication bi bëgg mu dox, loolu d'accord naa, mais am na soutien moom amul, loolu moom c'est pas un soutien. Communication bu dox, c'est pas un
Waaw, ku ne xam nga affaire yi moom, ku ne ak peut-être di ngay traité wala ni ngay gisee la façon des choses. Waaye man solo man ni ma gisee Bougar, ah, am naa soutien, am na soutien, amul soutien, mbir mi ni muy doxee nii moo ko gënal. Waaw, léegi nag sur la sacralité des faits.
Ba ci kaso.
Waaw, parce que démb rek lan la benn yéenekaay bindal: la prison est devenue un lieu de pèlerinage. Maanaam kaso ñun ñu ko xamul ñoo koy daw. Mais ñoom xam na lim leen di jural. Bu duloon mu ngi def ay xalaatam ci réew mi, mënul tax mu am bés bi ni tey 10 média di wax ci moom. Njombe la def pour ci wax ci ñoom, parce que xam na ne média fësal njombe lañ ko njëkk a sant comme lanceur d'alerte. Lii moo fi xew. Bu doon peinture asamaan si, ñun duñ ci wax. Mais njombe moo tax mu imposé wu devant les Sénégalais.
Ok, merci, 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 merci cher. Alors, Doyen Diagne.